Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen juróom ñeenteelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane reñaan gi. Mbokk yi, tey ñi ngi fas yéene waxtaane asamaanu juróom benneel bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na waa asamaanu juróomeel bi ñaari rakkaa, daal leen di tàggu, daal di dëgmal nag asamaanu juróom benneel bi. Te diggante asamaanu juróomeel bi ak juróom benneel bi waroon naa mat doxu 100 at, muy 500 ans. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ko jéggi ci lu matul xefe xippi, ndax tabaarakallaahu tukki ba tukki baatin la. Léeg-léeg sax ma naan waruwaay wa di alburaaq, xëy na sax la mu yéeg mën naa bañ a doonate alburaaq, ndax xëy na alburaaq ma nga doon assuré diggante masjidul xaraam ak masjidul aqsa. Waaye ginnaaw ba mu jógee ci masjidul aqsa nag di yéeg di bëtt asamaan par asamaan, foofu mi ngi ci miraaj bi. Xëy na léeg-léeg suñu làmmiñ mooy rëcc ba ñu ne alburaaq, waaye kon yéeguwaay ba yéeguwaayu baatin la. Yàlla subhaanahu wa taala mi koy yéegal itam yéeginu baatin la koy yéegale. Moo tax li ñu waroon a mën a dox ci 500 at, moom ma nga koy dox ci lu matul xefa xippi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma àggee ci asamaanu juróomeel bi, Jibril daal di fëgg. Bi mu fëggee, ñu ne ko kookan la? Mu ne man la Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ndax da ngeen am ndigal ci yegg si fii? Jibril ne waaw, ñu ubbil leen ñu dugg. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asamaanu juróomeel bi wala juróom-benneel bi, le sixième ciel, asamaanu juróom-benneel bi asamaanu wurusu yaaquut la bu verte, yaquutatin xadra, mi ngi tudd xaalisoo. Kon juróom-benneelu asamaan bi, suñ la laajee nu mu tudd, bu la nit laajoon ne la juróom-benneelu asamaan nu mu tudd, nee ko mi ngi tudd alxaalisoo, alxaalisoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa ci asamaanu juróom-benneel bi ay kemtaan yu bëree bëri ak ay mbindeef yu yéeme yu suñu borom bind. Ñu ne ko loo ñu ci mën a tuddal? Mu ne mën naa leen a tuddal ca la ma gis benn malaaka bu am jëmmu toog ci fauteuil yu leer, toog ci fauteuil yu leer. Malaaka moomu benn wàll gi, maanaam mu wàcce yaram wi, neige la, neige muy glace. Beneen mu wàcce bi safara la. Nga xam ne kon jàppal ne moitié droite bi neige la, moitié gauche bi safara la. Waaye nag safara si du seeyal glace gi, glace gi itam du fay safara si. Nee na malaaka moomu ma ngay sàbbaal suñu boroom. Nee na ba ma ko jegee may ko nopp déglu sàbbaal bi, maa ngi koy dégg muy sàbbaal ci formule bii ma leen di bëgg a wax, ci baat yi ma leen di bëgg a tuddal. Muy lan? Allahumma wala subhaana man allafa bayna thalji wan naar, allahumma allif bayna qulubi ibadika almuminina ala taatik wal malaikatu taqulu amin. Waaw, ma baamtuwaat ko. Nee na malaaka moomu buy sàbbaal danaan subhaana man allafa bayna thalji wan naar, allahumma allif bayna qulubi ibadika almuminina ala taatik. Waaye nag Wal malaikatu taqulu amin. Nee na mi ngi naan gàcce ngalaama Yàlla mi nga xam ne moo fekkoon glace ak safara nga xam ne dañu antagoniste, tey nag mu boole leen ñu ànd. Safara du seeyal glace, glace itam du fay safara. Loolu Yàlla rekk moo ko mën a justifier. Mu mel na day ñaan Yàlla nag ci kimtaan boobu, ne ko yow Yàlla, ci kimtaan bii nga def ba glace ak safara ànd, kenn yàqalul moroom ja, maa ngi lay ñaan nga tàppe xoli ñi la gëm ba ñu mën a tënku ci say ndigal, ba ñu mën a tënku ci say ndigal. Wante malaaka yi sawar nañ ci ñaan googu, ndax saa yu waxee formule bi rek, saa yu ñaanee ñaan gi, ginnaaw ba mu sàbbaalee, malaaka yépp ay waxandoo amiin. Jibril alayhi salaatu wassalaam, yonent bi laaj ko benn laaj, ne ko yaa Jibril, man haada? Ne ko yow Jibril, malaaka bii mooy kan? Malaaka bii nga xam ne xaaju yaram wi glace la, beneen xaaj bi safara la, mooy kan? Jibril ne ko haada malakun xalaqahu llah wa wakkalahu bi aknaafi samawat wa huwa ansaxul malaikati ila ummatik yad'u lahum bi hada addu'a ila alqiyaama. Jibril ne ko malaaka bii dey Yàlla subhaanahu wa taala da koo bind, daal di koy confier trésor yi asamaan yi, moom moo koy garder, moo koy saytu. Waaye nee na malaaka mi mooy malaaka bi ëpp yërmande ci saw xeet, mooy malaaka bi gën a yërëm ummatul islaam, muy jullit yi. Ndax wax dëgg Yàlla, yërmande weesuwul di ñuy ñaanal li nga xam ne mooy taxa raw tey, mooy taxa raw ëllëg, te mooy tënku ci ndigali Yàlla yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daal di dox jëm ci moom, ma daagu ba agsi ci malaaka bi, daal di koy nuyu, mu fay ma, ne ma marhaban bi habibi rabbil alamin, maa ngi souhaiter la bienvenue. Ñu ne ko koo koy souhaiteel? Mu ne ki nga xam ne ñépp a ko sopp, ndax mooy soppe bi Yàlla bi nga xam ne mooy seigneur des univers, mooy borom mbindeef yi. Nee na ma gis benn waay boo xam ne këhl la. Këhl mooy li xale yi di wax demi pas. Demi pas, ndax xale yi moom dañoo am seen terme yu bopp. Jeune ba dañ naan grand, waaw, vieux ba ñu ne pas. Ku nekk ci diggante jeunesse ak vieillesse, bu dee góor la, des fois ñu ne demi pas, léeg-léeg ñu ne xawli meer. Macha Allah, terme yu am solo la. Nee na mu gis benn demi pas boo xam ne karaw gaa nga gudd lool, rafet, mu sol benn yére bu nga xam ne daraa la, daraa bu nga xam ne daraay leen la bu weex tàll, mu yor benn kaan di ca sukkootu. Tabaarakallaahu, la lay wan ne karaw ga bari na mooy daanaka doo mën a gis yaram wi, ndax fu ne rekk karawa nga fay buubu, karaw ga daal xaw naa muur yaram wi. Ma nga amee sikkim bu weex tàll boo xam ne ma nga wàcc bay bëgga laal dënn ba. Ah, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaje Jibril ne ko kii kan la? Jibril ne ko haada axuuka Muusa bnu Imran, faddalahu llahu bi kalaamihi wa jacalahu kaliman udnu minhu wa sallim alayhi. Mu ne ko kii mooy Muusa doomu Imran, moom la Yàlla accordé loon benn audience bu nga xam ne donte gisu ko, waaye ma ngay échanger ak Yàlla ay propos, muy wax Yàlla di dégg. Kon moom mëne na dialogue ak Yàlla, mëne na discussion ak Yàlla subhanahu wa taala, moom Yàlla, moom yonent Yàlla Muusa. Moo tax ñu koy tuddee kalim. Kalim muy l'interlocuteur de Dieu, l'interlocuteur par excellence de Dieu. Moom mooy ki nga xam ne wax na ak Yàlla subhanahu wa taala. Jibril ne ko jegee ko, maanaa jegeel yonent Yàlla Muusa nga nuyu ko.
Loolu la Jibril wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko jegeel yonent Yàlla Muusa nga nuyu ko. Tabaarakallaahu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jege yonente Yàlla Muusa, daal di koy nuyu. Nee na bi ma jegee yonente Yàlla Muusa, yonente Yàlla Muusa xool ma, wax ma baat yu am solo, ne ma: yazcumu banu israila anni akramu alxalqi ala Allah wa hada akramu minni ala rabbi. Hada annabiyu alqurashiyu alhaashimiyu alarabiyu almakkiyu alabtaxi, hada alxabib, hada alkarimu alazim, hada Muhammadu alamin Ibnu Abdillah Ibni Abdilmuttalib. Ndeysaan, yonente Yàlla Muusa bi ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jegee ba nuyu ko, mu fay ko, ca la wax baat yi muy ay témoignages yoo xam ne vraiment c'est des témoignages à la hauteur. Waaw, ndax daal seede yu kawe la, ndax dane waa banu Israila de ñoom yaakaar nañ ne ku Yàlla bind maa ci gën. Waa banu Israila pour ñoom Muusa mooy ngën ji mbindéef, waaye man yonente Yàlla Muusa mi ñu foog ne maay ngën ji mbindéef, ñoom ñoo xamul li xew, waaye man xam naa li xew. Xam naa ne kii di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma gën fuuf, tolluma ko sax ci catuwe, séenuma sax pëndam ci mbaax, moo ma gën. Waaw, wàccuwaay ba mu am ca Yàlla ak fa ko Yàlla teg, man teguma fa. Waaw, daal ne kii mooy yonente bi nga xam ne ma nga bokk ci askanu Quraysh, bokk ca banu Hashim, banu Hashim, nekk arab bu dëkk Màkka. Kii mooy soppe bi Yàlla bi, kii mooy ki nga xam ne kuy tedd moom ngay jàppale ndax moo la gën a tedd, kuy màgg moom ngay jéem a roy royloo ko nuru nurulu nde moo la gën a màgg. Kii mooy Muhammad mi nga xam ne kuy wóor rekk moo la gën a wóor. Kii mooy doomu Abdullah di sëtu Abdul Muttalib. Daan ne ko nag marhaban bil axi soolix wan nabiyi naasix, ne ko maa ngi lay dalal jàmm, yow sama mbokk mu yiw mi, yow yonente bu laabir bi. Ah, ginnaaw ba nag mu ñaanal ko yiw, ñaanal itam aw xeetam ñu am yiw ak barke. Ca noona nag la rencontre yonent Yàlla Muusa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di mat. Jibril daal di wax malaaka yi ñu sàppe, malaaka yi def rang, mu daal di jàpp moom Jibril ci loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko demal ca kanam, mu dem ca kanam daal di jiite malaaka yi nekkoon ca asamaanu juróom benneel bi ak yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Ñaari rakkaa la leen jiite yu mel ne yeng daan julli ca diine yi suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ah, ca noona nag la war a tàggoo waa asamaanu juróom benneel, nara dëgmal incha allahu rabbi ci asamaanu juróom ñaareel, nga xam ne mooy étape bu mujj bi ci yéeg. Xam naa dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Kon seen jotaayu waxtaane rañaan gi ci juróom-ñeenteelu jotaay bi mi ngi leen di tàggoo fii, di leen jox dox daje ci asamaanu juróom ñaareel bi incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.